Ma cali dikkal ma ba ma nar a xaddi bu ma xalaatee bi may judd, man bi may juddu indiwuma dara, te su may dem du ma yóbbu dara. Bu ma sa yóbbu dara wan ma ko, man damay dellu dolli dolli dellu sant Yàlla.
Alhamdulilah. Ay ca sant Yàlla war na jàmm bu nekk, moo tax saa ñuy door ni alhamdulilah, jullit ci suñu sang bu baax boobu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yow.
Gërëm suñuy ñaari wayjur bu baax a baax, jaajëfal kilifa diine yi ci diwaanu Sénégal ak li ko wër, kontaane leen bu baax a baax.
Def ko. Mbaax.
Ñaanal leen ñu yàgg fi lool te àndandoo ak wér, suñu protection jamono ji.
Dafa bari lool, waaye su ma xoolee li ma
Mesdames et messieurs, bonsoir. Merci encore de nous rester fidèles sur la fréquence 96.6, Safir FM Dakar. Nous sommes à Sacré-Cœur 3, derrière la boulangerie jaune, immeuble Saphir, le villa 97 21. Exactement 21h22 minutes. Vous êtes sur la meilleure fréquence de Dakar, la radio des valeurs, la radio de la solution. Aca sargal leen bu baax a baax auditeur ak auditrices yi ndamu rajo bi fi mu toll nii. Leen di saafo bu baax a baax, leen kontaane waxtu bu baax bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen, dem ak yéen ba 0 heure incha Allah, di seen voyance en direct, ñu xoolal la say mbir ci 88 628 04 14 ak soxna Maam Jaara branchement moo toog jamono ji, destination 0 heure incha Allah. Ayca, waaye di nuyu bu baax a baax madame la directrice, ma grande maman, maa ngi lay béggee bu baax a baax, madame Ndella Madior Diouf, ko ñoxo baay Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf, moom ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la kontaane, kontaan ci waa kër gi yëpp, béggee waa régie bu baax a baax, Soumaré, Cheikh Ba, Moustapha ak gars yi nekk ci kër gi yëpp, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen sargal. Actuellement, vous êtes en compagnie de Thiat Sambali Junior Ba, moo leen di gunge ànd ak soxna Maam Jaara branchement ji Aliou.
Seen cofee la ma gën a ndax dina tax ma gën a.
Ayca, yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu xoolal la distance, noo def déplacement ñëw fii ci Sacré-Cœur, yomb na lool.
Liggéey.
Da ngay jël Orange Money, envoyé ko 6000 francs donc ci numéro bi ma lay jox, 77 612 39 69. Fekkee nag mën nga def déplacement bi, da ngay ñëw ba fi nga xam ne mooy Sacré-Cœur, ginnaaw boulangerie immeuble Safir.
Yow nga dem.
Ñu xoolal la say mbir moom daal di wax loo gis lu nekk wéete ci jàkkaarloo kàngam yi. Yow mi nga xam ne da nga toog sa kër, jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, cabinet médical bi disponible 24 heures sur 24, docteur nga xam ne xam-xamam màcc na jëm ci leneen, monsieur Semou Diouf, koy ziar bu baax a baax. Boo ñëwee mu seet la ba sa yaram tarkal. Bu fekkee mënoo déplacé wu, da lay fekk ba fi nga nekk.
Fexe.
Naa gën a yaatal li ci des ci waxtu wi nga xam ne moom lañ koy dalal, soxna Maam Jaara branchement, maa ngi lay sargal.
Waaw, ndeysaan, maa ngi lay ziar man tamit. Tur bi nag lay fàtte, Alassane.
DJ Allo Alassane.
Alassane Ouattara. Alassane Ouattara ba borom fële nu mu tuddati, dëkk bu neex ba, Diourbel.
Diourbel.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, sama doom, sama nenne, maa ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal baat bu wér. Ah, di ziar tamit sa dëkk bu baax ba, ndeysaan, waa Diourbel, waa Njaareem, ñu ñëpp, waa Touba Mbacké, bawuma kenn, képp koo xam ne yaa ngi ci village rek, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm. Di la wax seen doom, seen xarit, seen soppe Mame Diarra branchement moo toog nii. Ah, di ziar kilifa diine, kilifa aada yi, kilifa kàcce, imam yeeg naanti, bawuma kenn. Fépp papa toog wala yaay toog rek, man ka naan jàpp loxo di ko nuyu, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, su loolu weesoo tam maa ngi ziar borom kër gi, Ndella Madior Diouf, suñu yaay la, ñu koy ziar, ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Ah, di ziar tamit ndeysaan ku ci mel ni suñu papa Madior, ñu koy ziar moom tamit, aw Fall. Aw Fall tamit ñu koy ziar, di ko ñaanal jàmm. Ku ci mel ni Ablaye Kan dafa daloo tamit ndeysaan, Pula Ari ñëw na, Pula Ari ñëw na ndeysaan, Ablaye Kan day pël bu rafet, ñu ngi koy ziar moom tamit ci biir kër gi. Ah, képp ku soxla Ablaye Kan rek, see nga préparé jàkkaar ak moom nii, soo wàccee moom mooy yéeg. Ah, maa ngi ziar ku ci mel ni ndeysaan borom Ngor, borom Yokaam, lébu bi ndeysaan, nu mu tudd sax, gas kii.
Soumaré.
Soumaré, Soumaré, maa ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm.
Borom Yoff.
Borom Yoff, ndeysaan, ñu lay ziar, di la ñaanal jàmm bu baax. Ah, ku ci mel ni gan gu bees ki tamit, ku bapp la jére, mi ngi nii toog jàkkaarloo ak man, pël bu rafet. Macha Allah, ñu koy ziar, di ko ñaanal jàmm.
Borom Jacques Mbaaw.
Borom Jacques Mbaaw, kon nag yow jàmm ci yow, bisimilah, dalal jàmm. Waa di wax rek gars yi, Mame Diarra branchement moo toog, képp ku may teewoo ci wàllu gisaane bi rek, nee naa la bu ragal leen fa ma ko daan wokk muy xasan rek laa koy teg muy neex, dara ko dindi. Dama lay xoolal ba mu wasaa wan na say sarax, nga daal di koy def, sa aajo faju, wala rek nga déplacé wu daal di ñëw ci biir kër gi rek, mu daal di neex lool. Nee naa la 6000 francs rek lay doon, promotion la ñu nekk. Ticket boo fi soxla rek, nee naa la 6000 francs lay doon. Su la seetalee ba pare, ñu daal la su aajoo garab tamit, ñu daal la ko jox, waxaale ak yow ci wàllu garab yi. Ah, ba sa aajo daal di faju. Su dee jàngoro nga yore, Yàlla nañ ñaan nañ Yàlla sa jàngoro dañ. Su dee sarax lañ lay jox tamit, ñaan nañ Yàlla su joxee sarax tamit, ah, sa aajo daal di faju. Kon nee naa la àddina ñaara fi nekk, aj ak aji rek moo fi nekk, ak tëj ak tëji.
Kon nag ndeysaan, soo xamee yoon ba nga war a jaar doo sonn. Kon nag gars yi root nag jàkkaar soxna Maam Jaara branchement seen xarit teewati na. Fan si laay woo, nee naa la képp koo xam ne yitte woon man te bëgg sama seet tam ko taamu ko, ah man ngaa root jàkkaarloog man. Ah di ziar tamit waa Sénégal diaspora ñi ne ci kaw, ndax picc nga ci kaw waane xel maa ngi suuf. Sama gars yi ñoom tam ñoom ñëpp maa ngi leen ziar, sama xarit yi, di leen ñaanal jàmm, yàlla na Yàlla war saare ndox mu sedd guy glace. Di wax ñu nekk ci tiis moom jamono ji, am ñoo xam ne ñu ngi ci tiis moment bi ñu toll, am ñoo xam ne ñu ngi ci tiis wala naqar, yàlla na suñu borom teggi. Ñi tëdd hôpital feebar, yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Kon nag ndax noonu la àddina tëddee. Kon nag Maam Jaara branchement la, kenn dootuma laaj Sénégal war nga këpp international. Maam Jaara maa ngi nii toog.
Ayca, ni ngay def pour jàkkaarloog moom, 88 ngay def 628 04 14, 88 628 04 14, mu xoolal la say mbir ba mu daal di wasa. Maam Jaara branchement moo toog di nuyu bu baax a baax suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre suñu page Facebook yi, donc muy Safir FM TV live. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa diaspora bi aussi, ñoom grâce à page Facebook bi la ñuy découvrir li nga xam ne mooy réseau Safir. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, merci encore de votre fidélité. Donc di kontaan bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi toog jamono ji ci fréquence 96.6, parce que toujours man leen c'est ça la rajo, ñii dañuy déglu, ñii ñu ngi seetaan. Donc ñi nga xam ne tamit sori nañu fréquence bi, donc ñu ngi ñuy topp ci page Facebook bi, ngàcce ngalaama ñoom, kenn di ñoom. Ay ca 88 ngay def 628 04 14, en attendant ñuy xaar auditeurs yi.
El fenómeno. Now you can move your body. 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 Dama dégg ñu ne mooy géej mbambulaan li mu nëbb ci njariñ ëpp li mu feeñal. Now you can move your body.
Ay ca sargal képp kuy jigéen, rawatina suñu yaay yi, ñu leen di kontaan bu baax a baax. Ay ca 88 ngay def 628 04 14.
Am na ñu ko tuddee wurus ñii ni mooy
Réseau Safir nii lay def di dox ci seen i bëgg-bëgg.
Jant bi ñuy
Yow sama yumpaañ bi toog ci kër gi bëgg a dund ak sama nijaay lu neex, maanaam ngeen dund ci ay bërëb yu neex.
Mooy jant bi ñuy
Safir Tourisme mu ngi lay xaar, rawatina fële ca Simal ci île du Saloum. Am nañ fa hôtel ba nga xam ne 100 chambre. Man mi di wax ak yow am naa fa sept chambre ya nga xam ne programme naa ko lundi ba samedi ba dimanche, am na bu may fanaan saa su nekk.
Bépp naa Diwaan sooga.
Yëpp rek ci neexal bi. Yow mi nga xam ne tamit yaa ngi toog bëgg tey sama tonton daal di reer ci ginaar yi neex yi, ah Da ngay jàpp ne équipe Safir tamit li nga xam mooy Safir Shop ñu ngi fi ci wàllu ginaar yeeg dibi yu baax yeeg michu yi, ah yooyu noonu, même fonde sax boo ko defee commande ñu andil la ko.
Yàgg.
Ñun bañu ñu dara, lépp loo soxla rek wooteel ci 88 628 04 14. C'est ça le réseau Safir, ah nii la ñuy def di dox ci seen i bëgg-bëgg. Ba jàmm ngeen yendoo.
Mën nga see yëngal sa yaram, mën nga see yëngal mën.
Caakiri ma ne fonde am na, nga lax am na.
Caaki rek lépp.
Caakiri am na. Numéro bu mu jokko bi fenn ngeen jaar ku soxla maam soxna Maam Jaara branchement, 88 la 628 04 14. Ngeen duggee nga daal di jàkkaarloog man, wala rek nga woote tamit déplacé wu daal di ñëw ci biir kër gi. Comme ni ko defee rek, daal di joxe annoncé bi rek mu daal di leer nañ.
Mooy nga ñii di wax ni mooy
Ay ca maam booy, yow miy toog sa biir kër di déglu rajo Safir FM, jàppal ne Safir am na sa garab. Yow moom am jafe-jafe ci wàllu tension, nga bëgg di faju, nga topp ay garab ak garab, xamoo lu lay faj sa tension, jàppal ne fii am nañ fi ay garabu wolof ya nga xam ne soo ko essayé tarkal la sa tension kan ak lu mu mënti doon, man maa la garantil ne day dem yoonam.
Yàgg fa.
Loolu yëpp Safir da koy doxee, waaw.
Ndax jënd naa ci benn, ndax tension tamit baaxul, nee naa la. Ni tension dafa gaaw a lore daal.
Ay mbor mbor ak.
Ay mbor li ne am na fi, macha Allah, te nit gaa yi koy song nag.
Citronnelle ak.
Gaa yi koy song si di ko jënd si bu baax a baax. Man teg naa sama bët lu leer. Suñu maam mag ñi tamit da ne la mag moo xam da nga am tension, mu talaa mu yàqal la lool, tere laa dox wala mu tere laa ngay fatt. Am ñoo xam da leen fatt. Am tension baaxul, day rey nit. Am ñoo xam da leen fatt wala mu leen def loo kenn xamul, du leen crise doo ba xam ne képp koo xam ne am ko ci rek, soo ñëwee ci rajo bi, macha Allah, am na bu 10 000, am bu 5 000, ba boo ci 1000 francs am na ko ci wàllu garab boo xam ne maanaam nee naa la garab boo xam ne dañ ko saytu ci wàllu pencum cosaan.
Aïcha maam booy, yow mi toog sa kër te mënoo ñëw ba Safir, li ngay def ak man, man ngay woo ci boppam, ma jël sil la ko daal di la koy andil. Danga may woo ci 88 628 04 14 wala 77 328 89 23, 77 328 89 23.
Wala 77 612 39 69. Man ma def déplacement bi, andil la sa mbor mbor wala citronnelle, ça dépend ci li nga commande, ba sa biir kër nga faju. Macha Allah, Yàlla Yàlla dolli jàmm. Ay ca 88 628 04 14, 88 628 04 14. Ñu ngi xaarandi auditeurs yi. Mame Diarra branchement moo teew ngir xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasa, comme ni ñu koy defee saa su ne. Saa su ne bu toogee nag, lim leen di wax moo di courant du moroomu pile, te wax na dëgg.
Waaye di wax ne tamit gars yi, Ablaye Ka mu ngi fi.
Waaw.
Ablaye Ka.
Ablaye Ka.
Moom tamit ancien la. Yàgg na fi, gars yi xam nañ ko. Te bëgg nañ ko tamit.
D'accord, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sama xarit Saltige Ousmane Faye, maa ngi koy kontaanee, maman Awa Fall, di nuyu bu baax maman Dior Ngom, Yaay Fat Diallo, siyaar nañ la, mama Aram Thiaw Laay, mère ñaaña sama yaay ji.
Mère ñaaña fi naroon toog tey.
Waaw.
Man gisuma ko, xaar naa ba sonn. gisuma ko.
Dafa nekk ci ay yitte.
Ah waaw, kon nag xam nga heure bi maman ñaaña moo ko yor daan teew. Mais nag moom xam naa tey dafa am lu ñu ko soxal rek.
Waaw, dafa am ci yitte yu mu nekk.
Waaye tey bu nekk rek moo tax. Mais nag saa doon wàcc rek man maa yéeg nag jël la bi. Kon nañu koy ziar mu ngom de ci borom dëkku man maman ñaaña ak maman Awa Cheikh ñëpp ak Abdoulaye Eva tam, sama góor, sama xarit. Ah képp, ndax tey suba man ak moo toog. Man ak moom ñoo toog fii, Abdoulaye Eva, suba gi ñoo pelloo woon. Ndax jaaroon naa suba gi. Mais nag képp ku ma soxla rek, nee naa la ma joon jëndal lu maam Jaara moom toog. Da ngay daal di root di jàkkaarloo man ci kaw direct, ma daal lay xool ba mu dugg diwaan wa saa.
Ayca, 88 628 04 14, 88 628 04 14. Maa ngi xaarandi auditeurs yi nga xam ne ñoo bëgg ñëw, ki nga xam ne mooy Mame Diarra branchement, xoolal leen seen i mbir, dina ci baax lool. Donc 88 ngay def 628 04 14. Nee naa leen booy wër da ngay wër li gën, te li gën mu ngi ci groupe Safir, lépp rek ngir di dox ci li nga xam ne mooy seen i bëgg-bëgg. Noonu la ñu koy doxee. En attendant ñu leen di xaar ci li nga xam mooy téléphone bi, fàttaliwaat leen bu baax a baax que ni li nga xam mooy cabinet médical bi disponible na aussi tamit 24 heures sur 24 ak docteur Sémou Diouf mi nga xam ne xam-xamu màcc na jëm ci li ni mel ak bépp xeetu feebar boo am di jiixi jaaxa, di bañ a rang ay hôpital ak yooyu noonu. Ñëwal ba fi nga xam ne mooy Safir, donc ñu faj la, wala nga wax ñu fan nga nekk sa domicile, ñu def déplacement bi ñëw ba foofu noonu, ceytul la li nga xam ne moo di sa yaram, lépp rek di dox ci seen i bëgg-bëgg.
Babu Ngom cosaanu séeréer lay def.
Yéena moom lii fecci leen mooy bàkku leen noo ma gis.
Ndax lan?
Le Samba yaane nga jaay.
Majaay Ngoone téléphone a ñëwagul de ah.
Sàccee mbër ma waaf ca géew ba, ñaari mbër yi bu ñu roofoo ba daanoo njaaxanaay, ne da ngay jël sa waay te naan ma daa.
Cosaani maam.
Bëre cosaani maam la di bëre, mbër mi day bëre, ma ni bëril bëril, mbër mi day bëre, bàkku leen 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 leen.
Ay ci yow mi nekk mbër sax, bëgg ku la jàppale ci ay ñaan ak yi ni mel, boo ñëwee fii ci Safir dañuy dox ci yooyu, ñoom nañ la ñaanal tamit ak suñu kàngam yi nekk ci kër gi. Maam Jaaraa ngi nii toog.
Ma ne maanaam koy taxawal. Mbër bu amul combat, maanaam dafa amoo combat wala nga laa woo ci biir làmb, soo ñëwee ma taxaw la ci parxon wala war la ci yoon sarax yoo war a def rek, macha Allah, léegi ñu des la woon mu gën a gaawee. Wala rek nga bëgg a mel ni rek ndeysaan sama doom ji Sadio Mané jooy nga jël bal bi te bal bi dafa xew. Xale yi dañoo xewal bal bi fi mel nii. Rek ma jox la bal bi rek nga daal di dugg ci terrain bi rek daal di koy zappé. Ñëpp wër la.
Ndeysaan.
Kon nag nee naa la Mame Diarra branchement, kenn dootuma laaj ci Sénégal yi, ñëpp xam nañ ma bu baax a baax, travers tout le monde sax. Ah képp ku may teewoo ci wàllu gisaane bi, nee naa la fëgg samay bunt. Nee naa la sarax gën na gàllaaj, sarax moom dafa gën gàllaaj benn yoon. Dan lay woon yoon nga war a jaar ci wàllu sarax, nga jënd ko fanaanoo ko, sa aajo fay, soo xëy suba soo ko defee rek aajo bi daal di faju. Wala nga jot ne dañ laa njabar, njabar dafa xew. Njabar dafa xew léegi. Ba xam ne suñ la jotee dañ laa njabar, nga santi sa yaram lu bokkul ci yow, da nga ko xam ni ku ne rek lépp lu bokkul sa yow, soo duggee si yow di nga xam ne lii jabar la. Wala mu nekk nag wàllu rab cosaan. Waaw, ne su boobaa yooyu yëpp tamit mën nañu jox sarax yi yoo xam day daa rab, day dàq rab. Waaw, man a rab kenn rab dëgg kenn mënu ko dindi, da nga koy dàq rek mu pus. Mais dafa am rab bu bon bu lay yàqal, am rab bu baax bu lay def dugalal. Am na rab yoo xam ne ku taxaw sa kanam ñu teg défense say mbir, ku taxaw bëgg la gàllankoor ñu gàllankoor ko. Rab am na rab yoo xam ne ñun am ñoo xam ne ñun rab yu mel noonu ñu am. Am na rab yoo xam ne tamit macha Allah dañ lay yàqal lépp lu baax, teraanga bu baax ba nar a am rek ñu dogaale ko pour yàqu ko. Kon nag rab ku ko am ku ne rek da nga ko war a saytu faj ko. Ku judd ci cosaan wàllu rab da nga ko jóg faj ko. Mais soo jotee dañ laa njabar nag, demal ca maaman muy trouver solution bi, ma gis ba nga gis liggéey bi. Daal lay jox garab yoo xam ne macha Allah 2 secondes rek mu deñ.
Ah, weddi gis bokk ci képp koo xam ne koy lam ne Mame Diarra mën na ko wala mënu ko. Ah, nee naa la ragalu ma li may def, pétard bi moo gën a tuuti li may def.
Ay.
Soo fi ñëwee ci nga xam lépp dëgg la ci 2 secondes.
Ay ca ni ngay def ngir jàkkaarloo ko, doxantul ba fi nga xam ne mooy boulangerie jaune ci Sacré-Cœur 3, ci ginnaawam fa la Safir FM nekk. Boo ñëwee nga laajte Mame Diarra branchement, yow mi nga xam ne loolu soxal na la. Ticket rendez-vous, c'est à 6000 francs, donc lépp ci promotion bi.
Kii nag moom kii laa koy may, Cheikh Diokh. Cheikh Diokh waa suuf laa koy may, Cheikh Diokh Zara sama doom. Ah, ñoom moom si genre séeréer ak suñu.
Waaw walaay. Diofior arrondissement.
Merci beaucoup population Diofior, waa Joal Fadiouth di ñuy déglu, ñu ngi leen di bàyyi xel, waa Fatick Jaxaaw ca waa Khombole, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di kontaan ci waa région de Thiès.
Bokar Diofior.
Fu fréquence bi nekk rek, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Dina am ku lim juum, waaye am na ci ña nga xam ne des fois da nga leen di dégg ñuy woote ñenn ci yenn dëkk yi.
Waaw walaay.
Diofior dëkk bu neex la.
Diofior.
Semel, waaw, Semel dëkk bu neex la. Waaw, Bassoul tamit dëkk bu neex la. Nee naa la foofu mooy dëkk yi nii, macha Allah, mbëri yëpp fa la ñu bàkkool tey jii. Ah, foofu village moom, macha Allah, dañu foog cosaan. Kon voyage dañuy wax plus confidence, bu ma soxla rek maam soxla Mame Diarra branchement mi ngi nii toog. Ah, ma daal di jëflante yow ci wàllu gisaan nag, ci wàllu saan aw Fall naar Zeyna Xatta anam.
Sama mère bi la, maa ngi koy sargal.
Waaw, daw naa Fall waroon a toog nii, mais nag tey émission séeréer moo ko tënk. Mais xam naa suba dina ñëw dem jël daal di jëf jëlante ak yéen, jàkkaarloo ak yéen fans yi.
Incha Allah.
Mais jamono ji Mame Diarra branchement, képp koo soxla tey tëwoo ko rek. Waaw, ci wàllu gisaane rek, nee naa la yéene ko tey, xam nga ki toog fi ma nga daan teg muy neex, dafa laa koy teg gën a neex, mu gën a neex, gën a leer, ngir daal di seen sarax, seen aajo daal di faju.
Incha Allah.
Kon nii rek la fi demee.
88 628 04 14, 88 628 04 14, Mame Diarra branchement moo toog. Ñu ngi leen di xaar si téléphone bi, 88 628 04 14. Looloo ko fi tax a toog pour mu xoolal leen seen i mbir ba mu daal di was. Nga xam ne yéenay déglu, donc mën ngeen dugg. Bu ngeen duggee directement dañ leen di jàllale, ngeen ñëw ñu andi jàkkaarloog ki nga xam mooy Mame Diarra branchement, mu xoolal leen seen i mbir. Donc 88 la 628 04 14, 21 heures passées de 37 minutes, destination 0 heure, incha Allah, ak moom borom branchement, mu xoolal la say mbir.
Iliman Chéri Mati Jaay doomu yaay Baay Jaay Aziz Baay Ale Jaay.
Mu wool la kan?
Wal ma Ibra Gueye.
Moo kan?
Yàlla maar Xaasim ak Seyna.
Modou Thiam Fatim Sey.
Amadou Thiam Fatim Sey Malick Thiam doomu yaay ku fet Thiam Lamine Ndaw li nga doon doon ko doon Lamine Ndaw doolo tooñee Ndaw bi mag wala teg teg bi dana mat na jaam gauche bi mag wala teg teg Saliou bi dana mat na jaam.
Ay ci 88 628 04 14, 88 628 04 14.
Kiriko. Samfal su duggee cinéma ay bëtam taxul amaana sax musique ba la dégg moo seen xolam.
La kookoy borom Pikine, borom banlieue, Pape Diouf ndeysaan.
Day mel ni yéen a bokk Pikine de.
Waaw, ñu ñoo moom Pikine, ndax grand bi muy way dama ko xam lool, bëgg ko lool. Nee naa la Pikine fa la star yi jógee, fa la mbëri jógee, nee naa la fa la seetkat yi jógee, ndax seetkat yi fi jógee dëkk Pikine bëri na lool. Kon nag gars yi, Mame Diarra branchement la, nee naa la képp koo xam ne soxla nga ma tey teewoo ma rek, jaamu ci yow.
Ayca 88 628 04 14, 88 628 04 14, ki nga xam ne mooy Mame Diarra borom branchement, xoolal la li nga xam ne mooy say mbir, donc ba mu daal di wasaa. 88 ngay def 628 04 14, ñu ngi leen di xaar si téléphone bi, donc seen i mbir daal di wasaa rab bu fekkee am na ku nekk ci téléphone bi.
Ku bëgg rek na dugg.
Donc waaw, mën nañu.
Waa képp ku may teewoo rek, nee naa la su yembee rek man na mën naa ne. Daal di root rek, maa ngi nii toog, yéen laay xaar auditeurs yi. Ku bëgg a seetlu rek te taamu sama seet te bëgg ko rek, nee naa la def amul ragal, da ngay daal di root ma doy ko fecc faram fàcce par benn benn, nga daal di yës sa sarax, sa aajo daal di faju. Wala nga déplacement ñëw def déplacement ñëw jàkkaarloo ak man jaxran, ndax jàkkaarloo borom dajaa neex, jàkkaarloo dafa xew. Kon nag képp koo bëggal la seetlu, 6000 francs rek la ak seetkat boo soxla ci biir kër gi, promotion la ñu nekk nii.
Aïcha, 88 628 04 14, mel na am na auditeur wala auditrice bu nekk ci ligne bi. Safri FM Dakar, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi nangu ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, yàlla na jàmm yàgg ku baax. Allo.
Allo.
Ku baax, fan nga may wooye?
Maris.
Maris, ana waa Maris?
Ñu ngi fi.
Mbaa ñu ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ci rajo bi nga may déglu wala ci Facebook bi nga ma topp? Ci rajo bi.
Waaw.
Ah, kon mu ngi leer naa ñi foofu noonu.
Ay ca ku baax, at yi ci ñaata la toll? 58 ans. D'accord, da nga bëggoon a leerlu.
Waaw.
Waaw, d'accord, mën na nekk. Léegi xam nga ni ñuy def. Da ngay téye ligne bi, ma yóbbu la ci soxna Maam Jaara branchement, mu xoolal la si. Wuy ma, non, ci Maam Jaara branchement laa lay yebal. Yaa ngi ak man, donc da ngay téye ligne bi, branchement, dégg nga, mu xoolal la say mbir ba mu daal di wasa. Ay ca Maam Jaara, jëlal ki nga xam ne mooy woote Maris.
Waa, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mame Diarra.
Waa, ça va, na nga def?
Sant bu wér.
Foo may teewloo?
Maris.
Waaw, Maris, kontaan naa ci yéen de, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Nee na yow sa at tool ci ñaata, sëñ bi?
58 ans.
58 ans. Nee na sarax ginaar petaaw mu ngi nii taxaw sa kanam, ginaar gu am ñaari couleur.
Incha Allah.
Waaw, soo ko mënee def de, ba soo ko defee sa naqar dëddu ci li ngay laaj, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, nee na góor na ubbi sa bopp yi, da ngaa xees.
Te xaw naa ñu trop de.
Ñuuloo de.
Ñu ma trop, waaw.
Waaw, nee na moytu na beneen góor goo xam ne maanaam dafa xees comme yow mu ub sa bopp, mais nag seen teint yi xaw nañu ëppante daal, am na ku gën a xees moromam, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nee na moytu mu ub sa bopp daal, am na lu muy xëccoog yow, mais nag moytu mu ub sa bopp, ndax da ngeen xëccoo, am na loolu xëccoo, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, mu taxaw place mbooloo ci yow, da nga nekk ci bërëb mbooloo.
Waaw.
Place bu kayit la wala place maanaam atelier la wala entreprise?
Non, kër la de.
Mbirum kër la.
La, waaw.
Waaw, place bu bëri na du ko génn de. Te ma ne place kër gi baax na ci yow.
Waaw, incha Allah.
Waaw, nee na nit ñi, mais su fekkee nekkoo ci mbooloo dem, di nga mës a am place boo xam ne maanaam mbooloo daf fay nekk, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Waaw, mosoo liggéey fenn?
Déet, mécanique laa defoon, après lépp nga def, bëggoon def formation couture.
Ah, formation couture nga mujjee def.
Waaw.
Di nga mës a am mbooloo, su dee mbooloo mi ñëwagul, man maa la ko wax, di nga mës a am mbooloo, dégg nga?
Incha Allah.
Waaye da ngay saraxe tàndarma, xam nga tàndarma?
Dara ma, waaw.
Waaw, lu toll ak genn wàll libre wala libre rek nga ñaan sa aajo mu egg, nga sët ko xale yu góor ak xale yu jigéen ba mu jeex tàkk, dégg nga?
Incha Allah.
Ndax mbég mu yaatoo nga nii di ñëw ci yow, maa la ko wax.
Allo.
Ma ne mbég mi ngi ñëw ci yow, ma ne sa wërsëg des na.
Waaw.
Waaw, wërsëg bi des na, man maa la ko wax.
Incha Allah.
Bul xaar dina defe ne dootoo amati, di nga am ba sant Yàlla. Mi ngi yaa ngi ne toog toogaay teraanga, xanaa seen kër étage la.
Incha Allah.
Ma ne kër gi nga dëkk étage la.
Te terrasse la.
Ah, terrasse la.
La, waaw.
Mais seen mbir dina ma sa kawe de, ndax yaa ngi ne nangu toog péta yëpp jógee nga toog ci kaw, dégg nga?
Incha Allah.
Nee na gàllaaj bu baax mu ngi ci yow, téere bi yaa ko tag.
Déedéet, waaw.
Waa, ndomb la taxawee nag, du mel ne genre ndomb.
Ndomb la, waaw.
Waa, ndomb la taxawee, mi ngi nii tëj ñaari kaay ba ñetti tëj tëjukaay yi, dégg nga?
Dëgg la.
Waaw, mu taxaw wàllu sëy ci yow, sëy bi yaa ngi ci.
Kër.
Am nga soxna?
Déedéet, déedéet.
Lu tax amoo soxna? Musoo am soxna?
Dañ tàggoo, amoon na, dañ tàggoo.
Ah, da nga am mu daal di yàqu.
Waaw.
Waaw, loolu ndogalu Yàlla la, mbiru Yàlla la. Sëy bu tas du gàcce, man am jëkkër mu tas, loolu du gàcce.
Gàcce, waaw.
Waaw, du gàcce, man day fekk Yàlla dogal ko rek, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Waaw, mais nag am na keneen koy topp, yaa ngi am, yaa ngi bàyyi xel benn jigéen.
Waaw, ku tuuti nii.
Waaw, ku tuuti la, mais dafa xees.
Xeesul, xeesul noonu de.
Ah.
Xeesul de.
Su xeesul dem xol ba rafet na. Man mën naa bañ a xees, mais borom xol bu rafet lay doon, ndax pétaam bi bu ko gisee nii dafa leer nañ.
Waaw.
Pétaaw bi ba gisee xale bu jigéen bu tuuti bi dafa leer nañ, ndeysaan. Kooku soo ko bëggee takk ko soxna doo duggaatal, dina ma neex. Waa ji woote Maris na duggaat, daf may neex lool. Borom Maris, di ziar waa Maris yëpp. Ah, di leen ñaanal jàmm, sama xarit yi fa nekk, sama fans yi fa nekk ñëpp, maa ngi leen ziar. Ak képp koo xam ne day bëggee Mame Diarra branchement rek, yaa ngi ci biir. Ah, nee naa la nii rek laa ko doxalee. Fa ma ko daan wax muy xasan rek laa ko teg, muy neex, dara ko dindi. Xool ba mu dugg diwaan wa saa jox la say sarax, saa faju, wala nga déplacé woon ñu def na face to face fa xew. Face to face moo daax ci ndaje boo gis.
Ayca, mbokk boobu, yàlla na Yàlla faj aajo. 88 ngeen di def 628 04 14, 88 628 04 14. Maam Jaara branchement, xool la say mbir ba mu wasaa.
Ma sant Yàlla, ma sant Yàlla, oh, ma sant Yàlla. Def na ma waykat gewel doomu góore.
Ma ne def na la seetkat.
Def na ma seetkat, ndeysaan, def na ma seetkat boo xam ne ndeysaan, ah, kenn dutu ko ràññee, dootu ko ràññee Sénégal, grâce à Ndella Madior Diouf, tax mu jox micro. Maa la wax lii, mu jox micro ba ñëpp ràññee. Maa la wax lii, mais maa ngi ziar Awa Fall Naar, sama doom ndey la, daf maa ndey la doomam. Ma sant Yàlla.
Sama nooni tax nañu may jéem.
Waaw.
Gis nga sama nooni Tax nañu may ma mën nañu ma wax daal.
Maa la wax lii. Déedéet.
Ma tee daal def na ma
Waykat géwël. Waaw, Wally Seck, nga am jàmm.
Ca 88 628 04 14, 88 628 04 14, Safri FM Dakar, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi siyaar rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ak jàmm kay.
Alhamdulilah. Ku baax, foo may woowe?
23 ans Patte d'Oie, yàgg naa ci ligne bi de.
Ah.
Nee na yàgg na ci ligne bi.
23 ans Patte d'Oie.
Waaw, 23 ans Patte d'Oie.
Waaw.
Patte d'Oie, donc ok, 23 ans nga bëggoon a leerlu. Garder ligne bi, ma jox la Mame Diarra branchement, dégg nga?
Waaw, gàdde naa ko, waaw.
D'accord, Mame Diarra branchement, jëlal Patte d'Oie, 23 ans, di nuyu waa Patte d'Oie yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy foofu noonu.
Allo. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baye Góor, da nga def?
Ah, maa ngi jàmm, 23 ans Patte d'Oie.
Waaw, 23, xanaa yow da nga amoo crédit yow?
Ah.
Man xanaa amoo crédit, mu ne boo xamee ñu waaxu.
Damaa yàgg ci ligne bi quoi.
Ah waaw, mais da nga jënd fiche jubóo bi nag, fiche jubóo bi dafa xew.
Waaw.
Su boobaa da ngay woote ba sonn noppalu, dégg nga?
Waaw.
Pour ñu war a dugg ci war a ñu dugg yaay gisaane wala ñu bëgg a def gisaane yëpp nañu jënd fiche jubóo, dégg nga?
Waaw.
Waaw, maa ngi ziar madame Mbengue, borom benn borom fee Patte d'Oie.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nee na at yi toll ci ñaata?
23 ans.
23 ans, nee na wërsëgu tànk ci yow, loo dox mu sotti.
Waaw.
Soo ko yónnee doo koo jot, mi ngi nii taxaw, wërsëgu tànk bu ñëw taxaw sa kanam, mu taxaw gudd fan ci yow, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nee na yow bul war jigéen, dégg nga?
Ah, bu ma war jigéen.
Soo waree jigéen du baax ci yow, maa la wax lii. Dafa taxaw góor goo xam ne dafa war jigéen wala mu nëbb xolam jigéen, maanaam bul war jigéen, dégg nga?
Waaw.
Soo waree jigéen du baax ci yow, dégg nga?
Waaw.
Ku teel am soxna ngay doon.
Ah.
Waaw, sëy bi am nga ko wala amagoo ko?
Moo ko de.
Maa la wax lii léegi, at mi sax soo ci balaa muy génn, su la neexee Yàlla mën na la may soxna si.
Ah, ku ñuul ko wala ko xees?
Waa, nee nag borom teint clair la. Su fekkee dafa xees tamit day am lu muy diwoo, su xees tamit am na lu muy diwoo. Xel yaram bu teint clair la def.
Ah, teint clair, waaw.
Waa, teint clair la def, xeesul ñuulul.
Moom bëgg na ma.
Ah, daa ba nga waxee nom naa la, lu mu la wax?
Non, yàgg nañ maa moom de, mais dafa caprice quoi.
Ah, dafa caprice.
Waaw.
Ah, jigéen bu caprice, xam nga jigéen moom dafa bëri caprice, loolu moom Yàlla xarit su jigéen.
Waaw.
Kocc sama maam kocc bara nee na jigéen soppate bul wóolu.
Waaw.
Jigéen pexe pexe bu mu la bëgg a lalal mën na la ko lalal.
Waaw.
Mais jigéen su bëggee góor, jàmm rek la ko yéene.
Waaw.
Jigéen su xasee bëgg, jeex na.
Waaw.
Loo ko mënta wax du ko gis ndax bëggeelam lay xool, dégg nga?
Dëgg la.
Waaw, mais nag da ngay yow sa bopp da ngay fulaal ngoro gi, yow ngoro da nga koy fulaal.
Ah.
Ma ne ngoro da nga koy fulaal laa wax, ngoro gi da nga koy fulaal.
Ah, da nga koy fulaal, waaw.
Waaw, ngoro da nga ko war a fulaal, jigéen ji xam ne yow mi bëgg nga ko, yéen ñaar ngeen bëggante, ñëpp xam ne kii nga bëgg.
Waaw.
Waa, ngeen ànd ci kaw ngor, dégg nga?
Waaw, mais dama amoon beneen ngoro bu bees ku xees quoi.
Waa, yow nag moo dara de, yow sama góor nag moo dara de. Waa, doo liggéeyante bu ñuul bi ba pare.
Ah.
Doo liggéeyante be teint noir, teint blanc bi.
Ah, teint noir, waaw, kooku laa gën a yàggal sax de.
Waaw, kooku na ngay liggéeyante ba mu sotti.
Waaw.
Waa, ne soo bañ a jaxasoo da ngay liggéeyante kenn ba mu sotti.
Waaw.
Xam nga ñoom ñaar ñi mënoon benn jour boole benn jour nga takk leen.
Waaw, ku xees ki xam nga dafa ma xaw a jaaxal, moo tax may laaj ko, xam nga kooku ku ñuul ki moom dañoo am problème quoi.
Waaw, ku ñuul ki am problème, mais ku xees fi mu ne moo la topp moom.
Ah, moom moo ma topp moom.
Waaw, ku xees moom moo la topp, moo la jox xolam te mais joxoo ko sa xol. Yow sa xol ku ñuul ki la bëgg.
Ah, ku ñuul ki la bëgg.
Mais ku xees ki moom ci boppam moo la teg défense, bëgg la ndax sa wërsëg la gis.
Ah, ku ñuul
Ku xees sa wërsëg bi nga am moom la gis, moo tax mu topp la.
Ah, ku xees ki.
Waaw, wërsëg bi nga am maanaam ci loolu lay sukkandiku, moo tax mu topp la.
Mais est-ce que bëgg na ma kon moom?
Waaw, nee daf la bëgg par intérêt rek.
Ah.
Waaw, ne ki nga njëkk a bëgg muy sa xol moom ngay aroon ànd loo am yéene ko ngeen bokk wërsëg bi.
Ah, ki ma njëkk a bëgg.
Waaw, ki nga njëkk a bëgg su dee moom amu leen benn problème, mu nga jàpp ci kaw.
Ah, ki xees ki dama bëgg a xam ma xam li muy woote nekk na ci man wala.
Li mu wax, li mu woote nekk na ci yow, wante intérêt mu ko ci dugal, mi ngi nii taxaw doon la topp, mais xam na li nga mel moo tax mu topp la.
Waaw.
Waaw, xam na yow mii sa boppam nit wërsëg nga moo tax.
Waaw.
Waa ne yow bu sa moo tax ma ne la bul war jigéen, xam nga sànq wax naa la bul war jigéen.
Waaw.
Waaw, soo waree nag ku ñuul ki di nga xam lépp dëgg la. Ku war ba ren ba ni déwén daf fekk dara dalu la, day fekk dañ la koo jënd yow.
Waaw.
Waru gor du ko def, ak su gor dëgg du war.
Mais damaa defoon ci moom ñaan nag ku xees ki nag mais.
Yow kon ñaan ka nga def, ku xees nga def ñaan.
Waaw, defoon naa ci ñaan, waaw.
Waaw, kon jëlal ñoom ñaan ñëpp rek, jëlal ñoom ñaan ñëpp rek, comme que ñoom ñaan ñëpp nga bëgg.
Xam ñaan yi jàpp na kay.
Ah, xaar ma xool ndax ñaan jàpp na wala jàpp, mais doo góor benn jabar moom.
Waaw.
Yow moom doo góor benn jabar ndax say wujjee baa ngi nii taxaw sa kanam, dégg nga?
Dëgg la, waaw.
Mais li ne sa yaram dindi ko, jigéen daf laa liggéey.
Ah.
Jigéen dafa def sa yaram ñaan.
Ah, gu mag wala gu ndaw?
Bu maanaam jigéen ji nga nekkal ni moo def sa yaram yi ñaan lu ci yow, mais nekk lu bon, nekk lu lay rey, maanaam dafa ñaan bu nga jox ko bopp.
Maanaam dafa am ku ñuul ku mag ku ma toppoon léegi, kooku laay xalaat ba xam est-ce que.
Waaw, daa def ñaan daal bu nga jox ko bopp, maanaam doo bouger mètre pour jàkkaarloo ak moom rek, jeex na.
Mais ku ñuul la wala ku xees?
Waaw, ku am teint clair la, ku am teint clair moom moo def ñaan ci yow.
Mais mag la de.
Ah, même su dee mag sa l'essence yaa ko bëgg rek, même su dee mag yaa ko bëgg, yaa ko doxaan ne ko bëgg naa la, mbëgg la amul âge.
Mais est-ce que loolu kon ki ma nekkal ni ki ma ki.
Mbëggeel amul âge, yaa seet ba mu doy la nga def, même su dee mer la sax yaa dugg ci moom.
Mais man xaw ma kan la ci nag de wala su Yàlla.
Waaw, moo tax ma ne la jigéen liggéey na la, mais jigéen ju am teint clair da nga may déglu.
Waaw.
Xam nga su may wax nga jox la di doo xam li ma la setal.
Waaw.
Da nga war a déglu ma wax la lan laa gis ci wàllu gisaane bi.
Waaw, baax na.
Waaw, dama ne jigéen gis naa ko sa yaram, mais jigéen ju am teint clair mooy def ñaan ci yow, mais nekk lu lay rey, maanaam ñaan boo xam ne la leen boole loolu la def.
Waaw.
Ndax moom jaral nga ko moom dem si sëriñ di ut ay ñaan, dégg nga?
Waaw.
Waaye yow bi sa bopp rek yaa war a nag doylu xool ba xam kenn ki nga bëgg nga ànd ak moom.
Waaw, xam nga ki ma gën a bëgg moom, kooku moom duñ nekk ci jàmm quoi. Chaque fois day andi ay problème yoo xam ne mooy loolu noonu. Instant maa ngi ko doon woo sànq, mu doon coupé.
Mu coupé la?
Waaw.
Waaw, mun naan da laa nabatul.
Dama ko gëj a woo, dama ko.
Jigéen moom su la nabatul moom day dem liste noire lay dugal.
Ah.
Jigéen su la nabatul liste noire lay dugal, doo ma jot.
Ya, moom nag yàgg na maa def.
Doo ma jot bi la lay may, doo ma jot, liste noire bi nga koy def mu den jeex tàkk.
Waaw, mais moom na wutal keneen de moom.
Ah non, kii sax na xorom trop. Allo, loo wax sama xarit?
Non, dafa maa yàgg def lu mel nii, xam nga rek, yàgg na li ma def lii naa fa di ba si yàgg.
Waaw, l'essentiel soo ko mënee muñ nga muñ ko, soo ko mënee muñ nga def ci ñaan.
Waaw.
Waaw, mais nag bul boole ñetti jigéen wala ñeenti jigéen di ànd ak ñoom, doo xam ki la bëgg.
Waaw.
Yow da nga toll ci war a ut sa yaay, da nga war a tànn yaay, say doom da nga war a tànn seen doom yaay, sa yaay, say doom yaay.
Mais man ci ki xees ki laa basé wu, moom daal bëgg na ma daal moom.
Waaw, ku xees moom jox na la bopp, mais bul baane ak moom, fobee ngi nii taxaw baane yi.
Ah, moom.
Su dee, waaw, su dee yow da nga yëngu ci mbir yu demee noonu, na nga ko wàññi.
Waaw.
Parce que yow bi sa bopp oyoful, da nga tax sa bidéo dafa leer nañ, mi ngi nii taxaw.
Waaw.
Sa bopp oyoful de.
Waaw, baax na, waaw.
Te soo seet tur kilifa nga yor, sa tur bi ñu tur bi ñu ràññee nga am.
Waaw, dëgg la kay.
Te nga yow xarum benn melo bi taxaw sa kanam, te nga sarax sarax soow, dégg nga?
Waaw.
Ak gerte xott nga moytu jàppante góor ñi.
Waaw.
Ndax ngor ak jeeg ni ngeen xaw ma daal ban la nga sangoo, mais jigéen ñi topp nañ la.
Ah.
Waaw, ama problème mu jigéen.
Non, jigéen aw ma problème boobu noonu nag.
Am moom laa ma ne ama problème mu jigéen, maanaam pour jigéen ne nopp ma la du yomb.
Am benn jigéen bu mag bu ñuul koo xam ne mag mag la nii, fu ma dem di seetlu ñu ma kii du sa âge.
Mu ne?
Am benn jigéen bu mag bu ma toppoon, kooku mag la, mag la nag.
Waaw, wax naa ko sax, même su dee mer yaa ko bëgg, da nga ko bëggoon ba ànd ak moom.
Non, man bëgguma ko de, wax dëgg Yàlla, waaye damay toog sama xel di nekk si moom, léeg-léeg dama koy bëgg a woo sax.
Mbëggeel amul âge nag.
Mbëggeel amul âge. Non, yow mère bi rek surum le.
Mais Yàlla xam ne.
Man ma jaaxal ci léegi xale yu góor léegi yi, ñoom waratuñ seen morom, mère ci mère la ñuy dem.
Non, sama xel.
Xale yu góor léegi, ah, mais ci mère la ñuy dem, moom mère yi daal xam naa jar nañ. Billaay maa la wax lii. Sama genre yi, xale yu góor yi ñoom la ñuy wër, billaay xale yu góor yi ndaw yi sama genre bi ñuy wër mère yi.
Waaw.
Man xam nga mère la ma dana xale te xale góor bëgg mère.
Waaw.
Waaw, mais comme que mère bi sa xel day nekk ci moom, nga dem ci moom rek waxtaan ak moom ba xam.
Léegi daal xees yi daal ma jàpp.
Mère yëpp yërmande.
Ah.
Xees yi daal ma defe naa moom laa gën a mën a
DJ bi nee na mère yëpp yërmande.
Dama xoolee ba xam ne
Waaw, ah. Mais mère bi da ngay dem waxtaan ak moom, su dee yow sa xel foo toll ne sa xel ne ci mère bi, da ngay dem wax ak moom.
Waxuma ay waxam, mais dafa maa xaw a jaaxal nag moom.
Waaw, mën naa am tamit moom dafa la bëgg, moo tax mu def ñaan ci yow pour xel foo toll sa xel di nekk ci moom. Su dee yow bëggoo ànd ak moom, da ngay ñëw fi, dégg nga?
Waaw, mais
Su dee yow bëggoo ànd ak moom te xam nga turam, soo fi ñëwee dootul nekk.
Non, man bëgguma ànd ak moom de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñëwal fii kon, soo fi ñëwee dootul nekk, dina la bàyyi te doon xuloo.
Waaw, ku xees ki mën naa.
Waaw, ku xees moom jàppal ko, mais su dee mère bi bëggante ak moom, dina la bàyyi te doon xuloo. Glace laa ko defee, glace. Soo ko gas su ma la fee damay def jox ko glace ko suul, jàmm mooy am, jàmm bàyyi bu ànd ak jàmm lay doon.
Mais damaa def si moom ñaan daa, loolu laa bëgg a xam ba xam.
Waaw, xale bu jigéen bi def ñaan moom jàpp na, ñu ngi nii tax mooy xale bu jigéen bu xees bi.
Ah.
Waaw, mais sa diggante ak moom baaxagul.
Ah.
Maanaam jox la xol lu mu la war a jox xol.
Lu mu war a?
Jox la sox, maanaam jox la xolam normal daal.
Ah, ku xees bi jox ma xolam normal.
Déedéet, xol bi des na. Parce que moom ci boppam da nga ko bëgg, keneen bëgg ko, ngor ak jamaano la nekk, moom dafa am ñaari far, dafa la am am keneen.
Waaw, kon kan la ci gën a bëgg maa moom?
Waaye te bu ma sonal, waaye soo amee jot ñëw fi, dégg nga? Yow yaa ngi ci meer, yaa ngi ci xale jigéen, yaa ngi ci jeeg ji, yaa ngi fu nekk, loolu baaxul.
Léegi maa kooku.
Ah.
Kan la ci gën a bëgg maa kooku?
Waaw, moom bëgg na la, jox na la bopp, te yaa ngi def ko ci ñaan. Da ngay toog xaar ñaan bi rek ba xam ndax dina jàpp wala du jàpp, mais ñaan bi dina jàpp, mi ngi nii taxaw, dégg nga?
Ah, ñaan gi dina jàpp.
Maa la wax lii.
Waaw, kon baax loolu.
Mais mère bi su dee yow bëggoo ko, soo fi ñëwee naa la dëddale te doon xuloo.
Waaw, dañ maa jox benn gàllaaj pour moom quoi. Xees.
Ku xees ki.
Waaw, benn gàllaaj gi ma jox.
Waaye Yàlla mën na ci def jàmm, mi ngi nii taxaw, gàllaaj bi baax na ci yow, mi ngi nii feeñ na, nee naa la am nga sax, wax naa la am na gàllaaj bu baax boo takk.
Waaw, waaw.
Mais yow say boobu say mbir dafa ànd ak coow, da ngay saraxe gerte xott, dégg nga?
Waaw, naa ko def, waaw.
Waa glace ngay saraxe.
Non, man jigéen ñi dañu maa sore carrément, mais.
Moo tax ma ne su dee moom bàyyi ko biir bayre, am na bayre yoo xam ne yóbbu nit police.
Non, non, man du ma sax.
Bayre ba ëpp da ngay dem kaso léegi, wóorul.
Man du ma def loolu de, war naa tax du ma ko def.
Waaw, ma ne bayre baaxul, bayre bu saf si yàggee sa kas bu na leen di kaso wala police.
Loolu mosuma ko def.
Wóorul, bayre bopp baaxul, ku am bayre dafa ànd ak kaaraange. Man bayre su ma ko doon jox tey dama lay boole ak ndomb yi.
Waaw, waaw.
Man bayre, man sama bayre bi ma yor dafa ànd ak ndomb, ndomb lu delloo yi ba xam ne man da lay musal ci lépp.
Waaw.
Waaw, xam nga xale yu bëri lu bëri ngi naan léegi bayre di ko sangoo.
Waaw, waaw, waaw.
Te day dem bay indi problème xeex.
Non, man du ma def loolu nag, wax dëgg Yàlla, du ma def.
Waaw, yow moom neex nga ma, soo amee jot nga ñëw ñu waxtaan, dégg nga?
Waaw, incha Allah, merci waay.
Waaw, soo amee jot nga ñëw fi, dégg nga?
Jërëjëf, waaw.
Noo sant yow?
Jaañ, Jaañ.
Njaay, Njaay.
Jaañ, Jaañ naar.
Ah, moo tax nga baax kay te mën waxtaan.
Waaw.
Loolu de moo tax nga mën waxtaan, sama maam Jaañ la sant.
Dëgg la, dëgg la.
Sama maam bu jur sama papa Jaañ la sant.
Dëgg la, waaw.
Yow lii moo tax ma bëgg la, soo amee tamit nga ñëw waxtaan, dégg nga?
Naa fi ñëw, waaw.
Waaw, neex nga ma trop.
Jërëjëf waay, Diallo Bousso.
Ok, yàlla na Yàlla def jàmm. Ah, ne ko keneen fel daal di ñëw Vance plus confidence la, nee naan xale yu góor yi, mais di da nga ne xale yu góor yi mère yi ñoo ëpp yërmande.
Waaw, ñoo ëpp yërmande de.
Da ngeen bëgg ndax mère yi. Man dama seet léegi xale bu góor bu ñëw ci yow ne la mère doo may 2000 wala doo may 3000, yow nga seet geste mère ne ko may la 5000 wala 2000.
Non, maanaam non, waxewu ma foofu quoi, mais su ma nee la mère yi ñoo ëpp yërmande.
Waaw.
Peut-être relation boo gis entre jeune ak mère, mère bi mooy ëpp expérience, dina ko mën a yedd, teg ko ci yoon, teg ko ci code ba bu génnee ci jigéen ci mère, jigéen jum dal dina xam jigéen.
Mais loolu dëgg la, mais tamit soo ñëw tamit ci mag, nga ñëw ci mag.
Xam nga xale yi léegi moom relation rek la.
Am na ñoo xam ne dañ ñëw pour jéem a jël ci jël jëfam. Xaalisam wecc tamit yi mu am daal. Loolu mère du ko nangu, mère tam deful. Waaw, nii rek la. Kon nag képp koo xam ne tamit nee naa la affaire bi soxal na la, ña nga daal dugg.
Ndax tey wuti ci mère yi kon. Ay ca 88 628 04 14, xaaral ma ñëw wuti ci mère yi.
Tey moom mère yëpp a gagné, maa la wax lii.
Ma ñëw wuti ci mère yi. Ay ca 88 628 04 14.
Mère yee gagné, maa la wax man ko.
Ci àndaale.
Dina ngay dégg. Billaay, rajo Safir FM dina ngay fi la yëpp di xewee. Ma ne fi la yëpp di xewee.
Yëngal ñu dem. Ay ca ni nga yëngalee 88 628 04 14.
Wax leen ko benn yoon. Yëngal. Ak bëgg borom daaru ñaari yoon.
Ay ca 88 628 04 14, 88 628 04 14. Yow mi bëgg a jël rendez-vous ak Mame Diarra branchement, jàppal ne jamono ji yaa ngi ci promotion, yombalal nañ la ko. Ay ca 6000 francs la, ñëw fii ci Sacré-Cœur 3, ginnaaw boulangerie zone, mu xool la say mbir moomu daal di wasa, nga jàkkaarloo moom pare am la nga xam ne sax na ko teg sa loxo, fekkee wàllu ñaan la ak li ni mel ak ay sangat ak yooyu.
Macha Allah, nee naa la man bagage supal laa yor, lu ma la jox sangul suuf sax, su ma tibbee jox la ko, nee naa su ma tibbee suuf jox la ko, xamal suuf sa rek dafa ànd ak baatin, dañ ko jot. Waaw, man am na sama gàllaaj yoo xam ne comme biir bi métti su koy faj, nee naa la liggéey bi su la ko joxee da ngay fa ne suuf la, te fekk suuf soosu dafa am lu mu àndal. Waaw, nee naa la xam-xam, nee naa la du ci li ñuy defaree xam-xam soxlawul, dafa làqu. La nit di mën a defaree gàllaaj mu ngi ci doomu aadama yi, nit ñi ko dul xam. Lu tuuti rek mën na régler problème. Doo xam te chaque jour nit ñi dañ koy jëfee te duñ ko mën a comprendre, lii day faj lii. Waaw, ku nekk rek dina Yàlla may nag may sa gis-gis. Mais man daal macha Allah, neen man mi soxna Mame Diarra ragaluma. Su ma bëggee def daal dinaa def, soo bëggee dindi dinaa ko dindi.
Ayca.
Loolu Yàlla def na ko daal moom. Ah, nee naa ni fi jot a jaar daal am na ñoo xam ne faj naa seen aajo. Waaw, na gaa yi loolu nag dugg si ko ma soxla daal ci kàttanu Yàlla, ndax nee naa la baatin Yàlla ko yor.
Macha Allah.
Kéem gi war a ñaan dafa am nu mu war a taxawee. Am na ñoo xam ne lu ñaan Yàlla teg ci loxo. Maa la wax.
Ayca, dégg naa la sànq nga naan bayre am na bayre bu nu muy bëree rek, xam nga tamit.
Waaw, ba xam nga bayre am na bayre.
Noonu la jinax bi defoon dem ci sëriñ ne ko wut defal ma bayre. Sëriñ defal ko bayre, mu génn dajeeg muus yu bëri, dellu dëpp ne ko defal ma ko muslaay, mooy que ni ji bayre boo gis day ànd ak muslaay.
Man wax naa la, man dama joxe bayre sans kaaraange. Ndomb yi ma yor nii, ndomb yi dafa ànd ak bayre bi. Parce que ndey su ma joxee bayre bi diwoo ko nii coow topp. Am na benn gars boo xam ne da ko joxoon bayre, benn xale bu góor ñëw dama ñaan na ko defal bayre. Ndax moom jig fii la ñëw, mu ne jigéen ji mu woo mu bañ. Fii la ñëw ci rajo bi, ma ne ko léegi bay bitel baa ngi nii.
Ay yow moom waaja xanaa daawut sangu de.
Déedéet. Moom de ka problème am la musul xam loolu, dafa dégg rajo bi arab sekara mu ñëw. Mu ñëw ma jox ko bayre, ele mu sangu ko, mu dem naan ko. Mbiran topp.
Yow ne Bamba góor dëgg nga daa boy maam Seynabu Njaaye.
Léegi man sañu maa wàcc dem ñibbi.
Bu lay neex di daal di koy def.
Kon ñu ànd sant Ahmadu Mbàkke borom xam nu bi sëñ bi sëñ Bamba lamp na Bamba feeñ na.
Billaahi noonu la def keroog, mu ñëw ne ma Mame Diarra, ma ne ko ah, mu ne ma naan naa bayre bi, ma ne ko moo tax ndiiraan topp la. Dégg naa suba si xeex sax am na. Am na bayre yoo xam ne xeex sax mënu ko indi ndax parce que coow la topp. Coow ak kaaraange bëri sax mënu la ca jàpp. Moo tax bayre bu amul musaay baax na ko. Bayre boo gis ko koy joxe ku ne ba dafa ànd ak kaaraange.
Ay ci 88 628 04 14, en attendant ñu leen di xaar ci téléphone bi. Fàttali la yow mi bëgg ñu xoolal la distance, donc 6000 francs ngay envoyé Orange Money ci 77 612 39 69.
Lamp baabu muridin may sa biige.
Oh, ndeysaan, Buhari. Ablaye Ka, pël bu rafet. Doom day Aïda Diallo, mais ñu ngi koy ziar te maman Aïda Diallo. Aïda Diallo sëñ Béthio maa ngi koy ziar, dinaa fa ñëw.
Dinaa ñëw ba seet si la. Ablaye ko wax ma sa yóbbante. Ma Aïda Diallo bu sëñ Béthio, maa ngi koy ziar bu baax baax la. Dinaa fa ñëw. Ablaye kenn dama indi sa kër.
Ay ca 88 4 14, Mame Diarra branchement moo toog xoolal la say mbir ba mu daal di sax. Exactement 22 heures pile mooy door a jot. Léegi léegi dinañ dem page pub, daal di ñëwaat ak yéen léegi ci nga xam mooy plateau bi, ñu yeggale destination 0 heure, lépp dab seen bànneex ci fréquence bi.
Demoon géej bànneex. Wi balang maara wi sax saajo sëñ maama demoon géej bu mu saw.
Waay sax.
Joxaane balang maara wi sax saajo sëñ maama demoon géej mari. Cheikh Fall Couture balang maara wi sax saajo sëñ maama demoon géej Modou Gueye. Wi balang maara wi sax saajo sëñ maama demoon géej mari. Cheikh Fall bokk ñooy Modou Gueye balak.
Ayca Mame Diarra, mën nañu dem publicité, service commercial, daal di ñëwaat ak auditeurs yi ci li nga xam ne
Waaw nag auditeurs yi préparé tout, tey samedi la. Ñëpp nañu am temps pour jël seen sarax ak fu waay nekk rek, ak région bu mun toog rek, ak foo mënti nekk fii tamit si Ndakaaru Njaay jël jóob bi. Na ngay fëgg bu di maanaam di jox seen sarax nga fa jëfee ko tey si dimanche yi, suba sa aajo daal di faju.
Incha Allah.
Yàlla yonent bi.
Ayca léegi léegi, nous reviendrons dans un instant, incha Allah, bu ñu jàllee page pub bi.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, man Ndella Madior Diouf bi moom rajo Safir FM. Dama waroon wax sa réseau Safir FM. Man maay waxtaan ak yéen, di leen di yëgal cabinet privé voyance bu Sacré-Cœur 3 te lëkkaloo rajo Safir FM bu Dakar ak i gisaaneem ak i docteuram ak i commerciaux am, moo leen di yëgal que semaine bii ak semaine bii di ñëw dañu nekk promotion. Ticket consultation yi 6000 francs la, 11 000 francs la woon, wàññi nañ ko def ko 6000 francs. 2 semaines de promotion ci ticket yi. Cabinet médical bi même chose, 2 semaines de promotion ngir dab seeni bànneex. Kon ñu ngi leen di xaar ci cabinet médical SOS Santé, di leen di xaar ci cabinet de voyance privé bu Sacré-Cœur 3. Ñu yendoog jàmm. Asalaamaaleykum mbokki auditeur u Safir FM Dakar, man Ndella Madior Diouf maa leen indil lu baax, lu nar a baax ci seen wërgu-yaram. Man nii moom laay jëfandikoo phytothérapie, maanaam pecc ci ay plante dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci wërgu-yaramu nit. Dama décidé nag développé ko bu baax fii Sénégal. Rajo bi di leen di jaay ay ngun-ngun, ay citronnelle, ay mbor-mbor, bépp plante bi nga xam ne dafa baax ci wërgu-yaram. Soo la ñëwee fii ci rajo bi wala ñu yóbbu ñu mën ne leen ko envoyé tamit, day fekk ngeen fay ko par transfert d'argent, da ngeen ko mën a jëfandikoo. Bu leen xeeb suñuy plante yi, plante yi dañu baax ci wërgu-yaram. Man nii docteur la médecine